Ba tey ñi ngi fii ci buntu armel yu Pikine. Tey nag président Samba Sarr la nu fu denc si. Li xew fan yi yëpp yëg ngeen ko. Tey ñi ngi taxaw ak doomu Pikine, Alaaji Mbay. Ku wax Alaaji Mbay wax Pikine. Mbër, ngeen ñëw tey gunge si seen frère, seen mag, këram gu mujj.
Waaw, kii moom na ko Yàlla yërëm, ndax ñun ñëpp ñoo si yem. Tey gis nga fi tet bu nekk nit ku suufee. Waaw, xel dal. Waaw, moom instant yi nii kenn amatul loo wax kenn, parce que li fi nekk ñëpp ko gisandoo. Aka yëpp ay jeex nag ba mu des aka baax, te aka baaxam gi dina ko topp ba fi mu jëm. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jégal, xaare ko àjjana, ndax moom ñaanal na boppam. Bisam bi ndox mi bari na, sedd na. Ku ne xam na ni fan yii yëpp tàngaay bi nekkoon ci dëkk bi, kenn mënul taxaw ci mbedd 15 minutes. Tey gaa yaa ngi nii depuis une heure de temps ñu ngi si mbedd mi te kenn yëgu ko. Ñu ngi mel ni ci ay climatiseur lañ nekk. Waaw, kon ku nekk na xoolaat sa bopp, xam ni lii dafa jarañee daal. Moom dafa jarañee. Ñaanal lañ ko war a def ak ñee ko tuuti, parce que wóoruñu ba xam dinañ am lii, ndax nit ku baax la. Waaw, tey ñëpp a ñëw, autorité yëpp a ñëw. Waaw, sëñ Xaadim a ngi nii ak ñeneen ak ñeneen ñëw nañ fi, ñoo xamante ne nii bis bi rek moo leen yëkkati. Ñoo xamante ne doo leen gis sax, déplacé wu nañ ñëw ndax moom jëmmam, ndax moom jar na ko. Jaajëf.
Ay ca nin ko waxee, sëñ Xaadim Jaañ mi ngi nii, kenn du ko wax tudd Pikine te doo ko tudd, ndax gis nañ ko fi la dëkk, dégg nañ yim fiy jëf. Tey ngeen ñëw gunge si seen mag, seen frère, këram gu mujj. Yan témoignage ngay def?
Waaw, gannaaw ba ñu nuyoo, sant Yàlla bu baax a baax a baax ci ki ñu gunge si nii tey. Ni ko Alaaji Mbay waxe rek, ko xool bésam bi xam ne bés bu sedd la, mais nit la ku am valeur, nit ku am engagement, nit ku am détermination. Détermination moo ko indi fii ñu koy indi nii tey. Nit ku bëgg jàmm, ndax jàmm moo waral ñetti nit ko téye bañ mu dugg. Ko xool mbooloo mi xam ni lu ñetti nit waruñ leen a téye. Waaw, nit ku am éthique, ku am valeur. Waaw, dañ ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fii mu jógee. Am nañ ci moom xel mu dal, ndax mbooloo mi ko gunge, bësam bi nu mu mel, taxawaay yi. Alaaj Mbay taxaw taxaw yu rafet, woote ñëpp bi mbiri amee ba tey nelawul, lekkul, naanul. Ah, wax dëgg Yàlla, suñu xel daal na ci moom. Waaw, baax rek am solo. Salaamaaleykum rahmatullah.